Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Mame Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Yéen ñi safoo di seetaan Kawsara Info, nga xamante ne mooy télé bi nga xamante ne saa su nekk rek si actualité lay dox. Tey fii ñi ngi fii nga xamante ne moom mooy pencum Paaleen. Ku ne pencum Paaleen wax kër ki nga xamante ne mooy sëñ Amdi Khady Fall, nga xamante ne ñëpp xam nañ ko si li nga xamante ne moom mooy yoonu Baye Fall, kenn mënu ko ci. Nga xamante ne boo ñëwee fii tey si pencum Paaleen bi, nee naa la fu nekk gan yaa ngi fay jógee di ñëw fi nga xam mooy pàkk bu tell bi nga xamante ne lu fiy jib muy baatu laa ilaha illallah Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, nga xamante ne seen maam Lamp Babil Mouridine moo sañ ci loolu. Ba tax na nag sëñ Amdi Khady Fall ñëw di yeesalaat loolu. Waaye nag taalibe yi fu ne jóge nañ fa, waaye boo ñëwee fii li nga xamante ne mooy nag ginaar ba ca gëléem dara manqué wul. Waaye nga xool nga xamante ne sëñ Amdi Khady Fall, nee naa la yoonu Murid, yoonu tamit Baye Fall, kenn mënu ko ci. Doo boo xoolee li nga xamante ni moom mooy wàllu berne bi, amul xaj ak seen. Chaque jour café, chaque màggal rek day gën a renouvelé wu, ba pare day gën a yaatu, day gën a xéewale, day gën a xitma. Ba tax na boo xoolee lu mu defoon daaw defoon ko ren la gën a yokk. Amul lenn loo xamante si nii maanaam am na ci xàjj ak seen. Wàññi daa gën a yokk, berne bi daa gën a yokk, nag yi daa gën a yokk, yi waxi noppi. Kon boog ak xar yeeg lépp lépp rek ci ki nga xamante si nii moom mooy sëñ Amdi Khady Fall, nga xamante ne kooku kenn la ci yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñi ngi ci pencum Paaleen, waaye dañuy les tuuti rek daal di ànd ak ñi nga xamante ne moom mooy waa Kawsara Info, ñu daal ñuy wan leneen loo nga xamante ne moo gën a.
Fa la ilaha illallah. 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 La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah.
Kawsara Fall Info, lépp loo bëgg a xam ci tarixa murit, ci yoonu Serigne Touba, ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall, mbaa ci buntu kër Cheikh Chérif Assane Fall, dawal gaaw YouTube nga abonné, bés cloche de notification bi ngir vidéo bu ñëw nga mën see jot en temps réel. Ak Kawsara Fall Info, dara du leen umpu ci yoonu Baye Fall. Kawsara Fall Info du ay fo. Kawsara Fall Info, chaîne Baye Fall yi.
Illallah.